Juin, bu fekkee président moo fi nekk woote dialogue, ñi mu woo dialogue, ñi nga xam ne ay candidats validés lañu, ni ko ñun ñëwuñu. Candidat validé yooyu, Macky Sall tontu na leen, waaye ñooñu ak seeni ay droit, bu ñu xëyee xëy ni leen ñii dootuñu bokkatuñu, dañuy trier waat. Qu'est-ce qui va se passer? Ils vont l'accepter force wala déet? Est-ce que du nekk injustice wala déet? Est-ce que mënut a indi leneen? Est-ce que mënut a taal leneen? Gis nga, daw daay tàbbi jëmb bi wolof di wax laa fi gis, daw daay tàbbi jëmb laa fi gis, te loolu mun nañu ko éviter, te foofu lañ jëm. Ni candidat yi validé woon, dañuy tëggaat carte gi, dañ koy baatrewaat. Am na déjà ñu véhiculer message yooyu. Est-ce que ci loxo Macky Sall lay nekk, ci loxo Mame Diop lay nekk, ci loxo kan lay nekk? Mais xam nga ñu validé woon par Conseil constitutionnel, bu ñu xëyee xëy ni leen dañuy rebattre waat carte gi pour xoolaat ñi jàllul woon, pour ñu jéem a jàllaat. Mais xanaa du benn Sénégal, Sénégal dong la ñu am. Donc loi d'amnistie bi, ñiy jàngat ñépp gisuñu raison d'être am ci moment bi ñu nekk. Tàngal nañu xol yi. Fàttaliwaat nañu ñi deewoon. Gën nañoo merloo seen ay mbokk. Mais fokk ñu def ko parce que ñoom dañuy rechercher pour jéem a protéger wu, pour amnistier ñoom seen bopp, ñoom ci seen bopp. Te loolu nag du jàll tey, du jàll ëllëg. Sénégal yi ñu ngi leen di xool, ñu ngi veillé ci ñoom à l'Assemblée nationale. Tey la commission yi, suba plénière, ñu ngi xaar ce qui va se passer demain. Et beneen fi may jeexale mooy parti yëpp na nañu wax. Nguur gi nañu wax seen position, opposition bi nañu wax seen position ci loi d'amnistie bi. Buñ ko noppi waalee Xalifa.
El Hadj Mansour, tey suñu homme politique yi, pourquoi dañu calculer askan wi? Dàq nañ datu élection yi, sóoraale wuñu askan wi. Tey ñu ñuy imposer li nga xam ne mooy loi d'amnistie bi nga xam war na jàll assemblée, te sóoraale wuñu askan wi. Lan la ñuy teg ci famille victime yi?
Dara. Maa ngi dégg njiit Ligue sénégalaise des droits humains, noonu la tudd, ah, Alassane Seck. Mu ngi wax naan ñu xool ci yoon wax ba noppi wala ndàmpaay ak yu mel noonu quoi. Pour ñuy identifier ñi faatu, pour def li yoon wax seen diggante ak seen ay mbokk. Maa ngi gis Bara Dolly Mbacké moom di wax waxu ndàmpaay. Affaire bi du loolu.
Même pas.
Affaire bi du ndàmpaay. Justice moo gën ndàmpaay, parce que justice mooy saxal ndàmpaay. Ndàmpaay lu ñu utalu cës lay corruption la. Ndàmpaay bu xaalis bi jaar ci suufu taabal, corruption la. Bu fekkee bonne volonté defalul la ko benn kilifa diine comme ni Sëñ Muntaxa defoon nag, loolu xel mun na koo nangu, te loolu lu jaadu la, lu rafet la. Nit ki génn na àdduna, ñu màssawu ko, am njaal fi la ñu ko fekk, fomp rangoñ ci la ñu ko fekk, màssawu fi la ñu ko fekk. Mais responsable bi en tant que tel, bu fekkee dafay dédommager nit ki, du bàyyeekoo ci coobarey bakkanam, lu yoon di saxal la. Moo tax affaire ndàmpaay yi ñuy wax ni loolu du ndàmpaay. Gis nga wolofu Sénégal, foog ñu xoolaat ko, delluwaat yi fi à la base pour jàngaat li ñuy wax mabadi yi, muy principe yi nga xam ni moo tënk xam-xam. Ndàmpaay bu ñu ko tuddee dafa am fu muy jógee. Ñun nag ñi def journal olof nag dañuy jóge naan ndàmpaay jox na ko ndàmpaay, jox na ko ndàmpaay, ndàmpaay nangam. Non, loolu du ndàmpaay. Ndàmpaay li muy tekki mooy dédommagement. Dédommagement nag, nit ki du ko def ci xelum boppam, lu yoon di saxal la. Wala mu am accord ci ñaar ñi ko seq. Bu ñu demee ci yoon, juboo nañ ci ay kàddu. Xëy na yoon saxal ma fay la 40,000. 40,000 yi, jàpp naa ne tuuti na par rapport ak li mën a yàqal. Te ñoo waxtaan à l'unanimité, ñu juboo wala à l'amiable, ñu juboo, ma jéem laa jox 400 000. Loolu xel mun na koo nangu. Mais ay bakkan yu rot ci ay manifestations différentes, ñu aaye leen manifestation yi tegul fenn. Bakkan yooyu rot war a dem justice, ñu àtte, ñu xàmmee les responsables, yoon tegu ci seen kaw. Ñi ñuy wax ay ndàmpaay, luy ndàmpaay? Ndàmpaay lan lay tekki? Moo tax foog ñu jàngaat làkk bi quoi, xam signification yi. Fii kenn jëlu fi ndàmpaay. Dafa am ñoo xam ni dañu am problème mu xaalis. Xaalis jëndul bakkan, jëndul ngor.
Déedéet.
Xaalis jëndul dignité, xaalis jëndul liberté.
Déedéet.
Xaalis jëndul sañ-sañ, xaalis jëndul pas-pas. Xanaa boo wayee dee. Yooyu mën a limal lépp nag, ku ni am nga ko ba noppi xaalis jënd la, da nga ko doon mbubboo, mais amoo ko woon. Dañu bàyyi waxu xaalis. Affaire bi, doxal dëgg moo gën di doxe xaalis.
Surtout.
Doxal dëgg moo gën di doxe xaalis.
Voilà.
Macha Allah, am na solo.
El Hadj, tey bu fekkente ne wàllu crime criminel ak correctionnel, tey ñoom la ñu ñaari motif yooyu bokk na ci ñaari fait yooyu gën na.